Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 21 ci weeru ndeyu koor ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 23 ci weeru février ci atum 2022. 21 dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci àllarba ji rafetul. Àllarba ju nekk nag dees cee tere tere wattandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma saxal ci ngëm, Yàlla na nga ma def ma nekk ku jub tey jubale. Allahumma sabitni waj'alni haadiyan mahdiya. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul benn jaam bu di ab jullit bu ñaanal mbokkum jullitam fu mu nekkul, lu dul ne malaaka mi danaan ko: yow it am nga lu toll ne li nga ko ñaanal. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min abdin muslimin yad'u li axihi bi dahri lgayb illa qaala al malak wa laka bi misl. Rawaahu Muslim.